Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Doomu nday mbokk julli di, ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Ñu dellu siwaat ak yéen ci tafsir bi ñu amal, tafsir alquran al karim. Ñu yemoon ci suratul masad, mooy tabbat yada abi lahab. Tey moom lañ war a tàmbali. Mu nekk saar woo xamante ni saar wu yéeme la, di wane li nga xamante ni moom mooy yonent bi nekk gi mu nekk yonent dëgg gu wér la. Loolu dinañ ci ñëw ci kanam incha allahu taala. Moom saar bi, comme ni ngeen ko xamee, suura makkiya la, maam mi ngi wàcc Makka. Waxoon nañ la pour nga xàmmee saar yi wàcc Makka ak yu wàcc Medina, boroom xam-xam yi wuute nañ ci, waaye la ca gën a diggu doomu mooy lépp lu wàcc laataa yonent bi de gàddaay di dem Madina, loolu dañ koy jàppee li nga xamante ni mooy saar la boo xamante ni makkiya la. Ginnaaw ba yonent bi gàddaayee dem Medine, lépp lu fa wàcc dañ koy jàppee li nga xamante ni mooy lan, suura madaniya la, donte sax wàccul biir Médine. Loolu mooy li gën a diggu doomu, parce que am na ci ay saar yoo xamante ni wala aaya yoo xamante ni wàccul Makka, wàccul Médine, ñu ngi wàcc yeneen dëkk. Kon bu fekkoon ni da ngaa bëgg a joxe beneen définir bu dul boobu rek, kon Makka ak Médine bi day am problème, parce que yeneen aaya yi nga xamante ni wàccul Makka ak Médine, kon loo koy concerné foofu day xaw a doy waar. Moo tax la ca gën a diggu doomu dañ naan lu wàcc laataa yonent bi di gàddaay, loolu dañ koy jàppee ci ayat makkiya yi, donte wàccul fi nga xamante ni mooy biir Makka. Lépp lu wàcc ginnaaw ba yonent bi gàddaayee, loolu dañ koy jàppee li nga xamante ni moom mooy leen ayat madaniya, donte wàccul fi nga xamante ni sax mooy Madina. Boo xoolee al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina, aaya boobu mooy aaya bokk na ci aaya yu mujjee wàcc. Mi ngi wàcc fa nga xamante ni moom mooy Arafa, ba yonent bi doon def xutbaam. Ànd ak loolu dañ koy jàppee ni ko loolu ayat madaniya la, parce que dafa wàcc ginnaaw gàddaay bi, donte Makka la wàcc. Kon loolu mooy li gën a diggu doom. Doom nday mbokk jullit yi, lii di saar wi tabbat yadaa la doon cause ba tax mu wàcc mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam ab bés dafa am mu génn daa di dajale li nga xamante ni moom mooy ñu ko jige, ngir leeral leen ni moom ndawal Yàlla la, dafa ñëw pour xupp leen waaye tamit pour bégal leen. Ndax yonent bi dafa bokkoon ci melokaanam mooy bashiran wa nadhira, day ñëw di bégal nit ñi àjjana waaye tamit leen di xuppe ci li nga xamante ne mooy safara. Te kat kuy woote, comme ni ko Yàlla waxee, wa andir ashirataka al aqrabin, kuy woote ña gën a yell nga tàmbale ci ñoom mooy ñi la jege. Wuute nag tey ñun suñuy borom xam-xam, allahu almustaan, mooy da ngay gis nit koo xam ne day góorgóorlu ci diine di woote, amaana sax mu gàddaay fu ne mu dem fa tukki fa, waaye da ngay gis njabootam daf leen a sàggane, te loolu daa wuuteeg li nga xamante ne mooy li Qur'an digle, wa andir ashirataka al aqrabin. Waaw, te olof di wax naan bay sa mbay sa wewu tànk. Kon fa nga war a tàmbalee mooy ci sa kër ba pare, bala ngaa génn ci li nga xamante ne mooy mbeddim, bala ngaa génn ci li nga xamante ne mooy koñ ba nga dëkk, bala ngaa dem feneen ak feneen ak feneen. Kon tabbat yadda bi nga xamante ne yonent bi alayhi salaam dégg na aaya boobu, andir ashirataka al aqrabin, mooy kat nekkete ña gën a yell nga wala mooy ñi la gën a jege. Ab bés mu génn comme ni mu ñëwee Sahih Bukhari, dajale li nga xamante ni moom mooy xeetam ñi ko jege, Abu Lahab ci la bokkoon. Bi mu leen dajee, lu mu leen wax mu ni maa ngi leen di xamal ni bis ni ki tey man ndawal Yàlla laa. Parce que fi leen njëkk a wax ni est-ce que bu ma leen waxoon ni yéen, xam fi leen jox exemple boo xamante ni bu am solo la. Exemple mooy lan? Xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo xamoon ni moom amin la woon, saadiqul amin lañ ko doon tuddee. Laataa sax ñu koy yónni, dañ koo xamoon ci jub, dañ koo xamoon ci li nga xamante ni mooy kóolute, xamoon ko ci li nga xamante ni mooy dëgg. Moo tax dañ ko daan tuddee as-saadiqul amin. Waaw, moo tax bi mu toogee ñoom daf leen a laaj ni est-ce que su ma leen waxoon ni noon bi dina leen ñëw, dina leen dikkee ginnaaw, wala dina leen ba bett, wala dina leen faagaagal, di ngeen ko gëm? Ñu ni ko waaw waaw. Mu ni leen xam leen ni kon bis ni ki tey, xam nga loolu présentation la boo xamante ni daf leen a laaj est-ce que su ma leen waxoon nangam ak nangam di ngeen ma gëm? Ñu ni ko waaw. Mu ni kon na ngeen xam ni bis ni ki tey man ndawal Yàlla laa, dama ñëw pour daal di xupp leen, moytandiku loolu li nga xamante ne mooy safara.
Ba mu leen waxee loolu, kii di Abu Lahab mu xam ku tuskare la woon. Mu Abu Lahab mi ngi tuddoon Abdul Uzza Ibnu Abdul Muttalib, noonu la tuddoon, loolu moo doon turam, ñu ko doon dàkkantelee Abu Utayba. Abdul Uzza Ibnu Abdul Muttalib noonu la tuddoon. Moom Abdul Uzza Ibnu Abdul Muttalib boobu mooy Abu Lahab. Xam ngeen ni lan la bàyyi taxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, maam moom ak papa yonent bi ñoo bokk baay. Abdul Muttalib mooy seen baay, mais bokkuñu yaay, moo papa yonent bi. Papa yonent bi mi ngi tuddoon Abdullah Ibnu Abdul Muttalib, moom mi ngi tuddoon Abdul Uzza Ibnu Abdul Muttalib. Ñoo bokk baay, benn baay lañ bokk, mooy Abdul Muttalib, waaye nag bokkuñu yaay. Abu Lahab mi bi nga xamante ne ay wàcc na, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam tabban lak la ko wax, ne ko Yàlla nga tuskare, Ali hada jamaatana, lii moo tax nga dajale ñu, ñëw naan ñu ay xawma yow ay waaraat kan nga ak nangam ak nangam, ne ko yaa tuskare. Bi loolu amee, maam dafa toroxal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te loolu dafa bokkul sax ci teggin. Moom amoon na mu waxee ko neen, mais ku ñëw ni Yàlla moo ma yónni, te yonent bi amul droit di fenal borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mu ni bu fekkoon daf ñoo waxal lenn loo xamante ne waxaluñ ko rek, boobaa dina am problème. Waaw, walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al watin. Kon yonent bi alayhi salaam amul droit di waxal Yàlla subhanahu wa taala waxu ko. Kon même bu fekkoon sax Abu Lahab maam du dara sax mu doxalee neen am respecté ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye dafa ne ko tabban lak Ali hada jamatna, ko yaa tuskare, lii moo tax nga daal ñu dajale, dañu wax naan ay Yàlla moo la yónni. Aaya bi daal di wàcc, tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran dhaata lahab wa imraatuhu xammalata alxatab. Fekkee ci riwaayat Xafs, riwaayat Warsh, wa imraatuhu xammalatul xatab fi jiidiha xablun min masad. Yàlla subhaanahu wa taala wàcce aaya bi di wane ni kii di Abu Lahab ku tuskare la. Mu ni tabbat yadaa, tuskare na, alkuna, yadaa abi Lahab, ñaari loxo abi Lahab, wa tabba, sànku na, perte na, maa aghnaa, lépp loo xamante ni moom Abu Lahab daf ko amoon koom, maaluhu mooy alalam ja, lépp loo xam daf ko ñeeloon mooy alalam ji, daf ko lan am loolu perte na, dootu ko jariñ. Wa maa kasab, ak lépp loo xam lu mu fàggu la. Ñenn ñi firee ko li nga xamante ne mooy ay doomam, ndax ñëw na ci benn riwaaye ne Abu Lahab doon wax naan Muhammad li Muhammad alayhi salaatu wasalaam bu fekkee li mu woote dëgg la, man ëllëg yawmal xiyaam dinaa jotal li nga xamante ni mooy samay doom ak samay alal ci mbugalu borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla mu ne maa aghna anhu maaluhu wa maa kasab. Moom Abu Lahab tuskare na, perte na ak lépp loo xamante ni màngoon na ko, amoon na ko, moo xam ci alal la, moo xam ci doom la. Waaye yamul ci loolu rek, sa yasla naaran daata lahab, ëllëg yawmal xiyaam dinañ ko mbugal, dina tàbbi, dina dugg ci biir safara joo xamante ni safara gu metti la, guy tàkk. Moom kese déedéet, wamraatuhu, ak jabaram ja nga xamante ni mi ngi tuddoon Ummu Jamil, lañ ko doon dàkkantele, mi ngi tuddoon Arwa bintu Harb, Arwa doomu Harb. Moom Arwa doomu Harb boobu moom sœur la ci ki nga xamante ne mooy Abu Sufyan, Abu Sufyan mi nga xamante ne mooy papay Muawiya, Muawiya ibn Abi Sufyan. Kon da ngay gis ñoom ay mbokk deret lañu woon, ñoom ñëpp ay mbokk deret lañu woon. Waaw, kon wamraatuhu, jabaram ja tamit, xammaalatal xatab, ka nga xam danaan yenn li nga xamante ne mooy ay matt, wala li nga xamante ne mooy ay dëj, wala ay ñax yoo xamante ni dañ daan jame, mu koy teg fi yonent bi alayhi salaam daan jaar. Eggoon na ci sax di toroxal yonent bi façon toroxal bu ne. Waaw, di ko toroxal, di ko maam ŋàññi lu ne mu wax ko, demoon na sa koy ŋàññi naan yonent bi ku ñàkk la kii, na di ko wax wax yoo xamante ne wax yu ñaaw la, yu ñàkk teggin. Moom jabaram jooju nga xamante ne mooy Ummu Jamil di Arwa bintu Harb. Yàlla mu ni wamraatuhu, jabaram jooju, xammaalatal xatab, ka nga xamante ne moo daan dimbali jëkkëram ci pour ñu lor yonent bi, fii jiidiha, ëllëg yawmal qiyaam, ca loosam wa, jiit mooy al unuq, ci loosam wa danañ ko ci gàllal benn buum boo xamante ni ci buumu safara yi la bokk. Kon mbokk yi, saar la woo xamante ni mu yéeme la. Saar bi li ñu ciy déggee mooy ñaari mbir ñoo ci ëpp solo. Bi ci njëkk mooy ki nga xamante ne mooy Abu Lahab ak ki nga xamante ne mooy jabaram ji di Ummu Jamil Arwa bintu Harb. Ñoom boo xoolee bokk nañoo yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Rawatina Abu Lahab nga xamante ni moom dafa bokk ak yonent bi direct, ndax moom ak papa yonent bi ñoo bokk benn baay, comme ni ma ko waxee Abdul Muttalib mooy seen baay. Kon moom maam frère papa yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Kon liñ ci njëkk jàngee mooy nekkete deret, bokk deret ak lu mu foor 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 amul njariñ bu fekkee ni nit ki duggul ci li nga xamante ne mooy lislaam. Loolu jar a bàyyi xel mbokk yi. Kon tey nga gis suñu pays wala yeneen dëkk yi nit ñi di woote woo jàpp ne ñoom buñ bokkee ci benn askan rek texe nañ. Déedéet, def lu baax rek kay jariñ. Yàlla mu ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ka gën a tedd fa yéen fa Yàlla mooy ki ko ragal, mais nekkul ki bokk sant fii wala mu bokk fee wala mu bokk fii wala yonent bi fere. Déedéet, loolu amul solo. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam doomam mi ngi safara. Moo tax keroog bu ko Yàlla digalee mu yett gaal, lu mu def dafa yett gaal, ñu taxawoon di ko saboote ba gaal ga pare mu woo leen ñu bañ. Képp koo xam topp woon ko bis boobu da ngaa lab. Moo tax ba mu ñëwee naan di ba doomam naree lab, mu xam ne kii doomu deretam la. Yaa ngi dégg, mu commencé wax Yàlla yaa bunayya irkab ma'ana, waaw, wala takun ma'al kaafiriin. Qaala sa'aawi ila jabalin ya'simuni min al-maa, qaala laa aasima al-yawma min amrillah illa man rahim. Ba aaya bi jeexee lañ bëgg wax foofu moom ba mu ne Yàlla kii sam doom, Yàlla ni ko déedéet, innahu laysa min ahlik. Lu tax? Innahu amalun gayru saalih. La ilaha illa allah. Kon nekkete Yàlla li nga xamante ne moom la reconnaître mooy jëf ju baax. Nuux jàppoon na ni kooku doom la, Yàlla ni ko déet, bokkul de, kii bokkul sa doom, innahu laysa min ahlik, kii bokkul ci yow. Lu tax? Innahu amalun gayru saalih, parce que moom deful jëf ju baax. Kon ku deful lu baax, wax dëgg Yàlla ak loo jige yonent, nga nekk jabaram, nga nekk doomam, nga nekk frère am, ak loo mënti nekk, bu fekkee defoo lu baax, yow xamal ni dar loolu du la jariñ. Waaw, kon li lay jariñ mooy lislaam, mais leneen lu dul loolu du la jariñ. Bu fekkee toppoo Yàlla, ëllëg fa nga jëm moom mooy safara, ak foo mënti bokk, nekkal doomu yonent, nekkal papa yonent, nekkal jabar yonent, nekkal frère yonent, ak loo mënti nekk. Kon askan rek mooy li nga xamante ne moom mooy du jariñ. Askan du jariñ, bokk ci askan maam du jariñ dara, waaye lislaam mooy li nga xamante ne mooy jariñ. Loo tax Firawna jabaram ja di Asiya, kooku dem àjjana, moom mu dem safara. Kon amul solo nga fi nga bokk ak yaay kan ak noo sant ak déedéet, li am solo mooy lislaam. Ndax bu fekkoon loolu rek la, kon ki nga xamante ne mooy Nuux, keroog ba mu woowee doom pour Yàlla subhanahu wa taala sufi ko, dafa ne ko déedéet, innahu laysa min ahlik, innahu amalun gayru saalih. Kon mbokk yi, loolu jar a bàyyi xel. Kon loolu mooy jàngat bii njëkk a jàng ci li nga xamante ne mooy saar wi. Nekkete askan du jariñ bu fekkee ni toppoo Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu lu jar a bàyyi xel. Ñaareel bi ñuy jëriñ ci saar bi mooy lu yéeme luy wane ni yonent bi alayhi salaam lii di yónni ma message bi ko Yàlla joxoon dëgg la. Mooy saar bi bi muy wàcc, Abu Lahab ak ki nga xamante ne mooy jabaram ji Ummu Jamil di Arwa bintu Harb ñu ngi doon dund. Yàlla wàccee saar bi ni ñoom waa safara lañ. Loolu muy tekki mbokk yi mooy nekkati ko ñii duñ mës a tuub. Laa ilaha illallah, lu garaaw, lu garaaw a garaaw. Xam nga ni léegi nit ki mënoon na ne ah en tout cas ñii daal Yàlla kon wàlla wàcceen aaya bu fekkee tuub nañ nag, mais duñ tuub. Moo tax loolu doon wane ni yonent bi alayhi salaam woote gi muy woote dëgg la, parce que ñoom ci kéefar googu lañ dee, te pourtant ñi ngi fa woon di dund. Yonent bi di continuer di def li nga xamante ne mooy wooteem, dem ba fi nga xamante ne moom mooy Madine, def fa 13 at Makka doog a dem Médine. Ànd ak loolu lépp ñoom ñu ngi doon dund, mais mësuñoo xalaat tuub. Lu tax? Kon da ngay gis nekkati tuub tawfiq min Allah la, ak dëppale bu la Yàlla defal la. Kon Yàlla wàccee na aay yi ni ñoom ñii waa safar lañ, ànd ak loolu lépp tuubuñu, te ànd ak loolu yonent bi mi ngi fa woon di woote ci lislaam saa su ne, dem Médine def fa état ba dellu si waat, ànd ak loolu tuubuñu. Loolu li muy tekkali mooy nekkete Yàlla la mu wax waxam dëgg la, du mooy. Kon mbokk yi, lii alquran waxu borom bi subhanahu wa taala, moo tax Yàlla mu ne laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilun min xakimin xamid. Moom quran ji ci borom bi la bàyyi ko, moo tax doo ci gis li nga xamante mooy contradiction, wax lii lee am, déedéet, jamais du am. Kon aay yi mi ngi doon wàcc, bi mu wàcc Abu Lahab ak jabaram ñi ngi doon dund, Yàlla leeral ni ñoom waa safara lañ, ànd ak loolu lépp ñoom ñu nekk fa tuubuñu, parce que la Yàlla waxoon mooy li am. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq. Hada wallahu taala ala wa alam.